Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñu ñuy seetaan tey, ñu ngi fii ci kër Serigne Touba Cheikh Salif Mbacké, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo wàcc liggéey fekk waajuram wu tedd wa. Ñu dikk nag fekk fi imaam sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne ko xam kër gi xam ko fi, waaye ko xam yoonu murid tamit xam taxawaayam. Serigne Cheikh mi nag doonoon symbole bu rëy ci lislaam, waaye doonoon symbole bu rëy tamit ci yoonu murid. Moom nag yaakaar naa ne moo fi dajale nit ñi ci ay jikkoom ak i meloom ak taxawaay bu mu doon taxaw ci lislaam. Ñu bëggoon a jox sëñ Cheikh mi nga xam ne moom lu mu néew néew ku nekk xam na ko digganteem ak sëriñ bi, waaye xamoon na digganteem ak sëñ Saliou. Sëriñ bi, ñu bëggoon rek nga sànni ay kàddu ci sëriñ jëmm ji nga xam ne moo fi bàyyi ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Sëriñ bi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaale ki fi bàyyi ko, di sëriñ Cheikh Ahmadou Ibnu Cheikh Saliou Mbacké, di leen jaale alquran yoo xam ne ni laqad kaana quranan yamshi alal ardi, di leen jaale maarifa boo xam ne ni ci la doon doxe guddeem ak bëccëgam, di leen jaale nit ku am diine, nit ku bëgg liggéeyal sëriñ bi, bëgg liggéeyal islaam, daa ci woote itam. Waaye lu mu ci daan def it moo la cay jiitu. Bu la wooyee ci jaamu Yàlla, moo lay jiitu ci jàkka ja, moo daan jiite jàkkay boppam. Bu la wooyee ci liggéeyal sëriñ bi, boo yoree gopp mu yor ko, boo yoree machine mu yor ko, booy sàkket mu sàkket ni yow, booy togg mu togg ni yow. Maadaama sëriñ bi ngeen koy defal, du ni kaay leen def naa leen jërë ngeen jëf, da cee ànd ak yow. Fekke naa, seede naa ba tàyyi kenn ci njabootug sëriñ bi ñëw gane sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abdou Lahad mbaa sëriñ Saalix mbaa Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku fa masaa yendu ci ñoom moo lay toggalal boppam ab añam. Waxuma toggug joxe dépasse de, waaye toggug dem ca waañ wa ni ñëpp, noonu la ko daan defee. Lam ca war a liggéey mu di ko ci liggéey ba mu sotti, ñu def ko ci ndab mu téeñu, ñu yan ko ko, mu jóge këram ba teg ko ci kanamu sëriñ Souhaïbou. Loolu dama ko fekke ay yooni yoon. Bi nu mujjee waxtaan sax dama ko naan mbaadu tànk yi bool yooyu nga doon yenu moo la ko yóbbee, muy ree. Man ko bool yee metti woon na lool, ndax daa nga ñaq lool, te boobu am na oto, am nay dongo, am nay bokk yoo xam dañu siiwa yenu ndab loolu, waaye du ko bàyyee kenn. Bu ñu masaa toog ba takkusaan, sëriñ Abdou Lahad nekk fi, moo daan demal boppam ca waañ wa segg kafe boo xam ne nit du ci laal, nun ñëpp dañ daan toog di seetaan. Mu segg kafeem, defar ci ay kafteeram, fomp ba mu set, di ki tegal nu benn, jël la ci des indil sëñ Abdou Lahad. Kon li ma leen ni liggéey bu ne moo ko daan jonjol boppam. Bi ma ci mujj a fekke mooy bi ñuy tabax jumaay Almadi bi, fondement bi nit ñi rang di jokkalente béton bi, ca digg ba la nekk comme ñëpp. Maa ngi ko fekk mu laxasaayu, la ko teggaleeg bool ba daal mooy ni mu ne day ne pour wax ak man. Bokk na ci li ma ko wax keroog, ma ni ko ku dégg Serigne Saliou, waxuma la gëm Serigne Saliou, waaye da nga koo dégg, ndax damaa xamoon ci ay yéeneem lu mu yéene woon, waaye moom ngay àggale jumaa yu bari yii.
Sëñ Saliou bokkoon na ci ay yéeneem, fas yéene tabax ci lu bari ci réew mi, ba tuddoon na ab lim. Boo boolee li mu ci tabaxal boppam ak lim ci àggale, moom romb na ko, waaye yaa koy àggale. Dërëm bu mu fi mas a bàyyi ci Yàlla la jëm, moo tax ñu teg ko fa. Yàlla taxoon ñu teg ko fa, looloo tax ngay def lii. Kon yàlla na la fi Yàlla yàggal te àggale lépp liggéey bi. Alhamdulilah, liggéey ba àgg na. Ku wàcce woon boppam la, woyof toy, daan jaxasoo ak nun. Yaakaar naa ni am na ñenn ci kër sëñ Souhaïbou bu ñu fi masaa nekk sax dañ naan Cheikh Gueye daa jàgg, ndax ni muy waxee ak sëñ Cheikh dañ daan werante ci masala ba ni kak. Waaye ku am culture la, koo xam ne ndomba goo ko takkal ci lislaam mu tekki takkal ko gaa yu baax yi. Benn waay woyu na ko woy woo xam ne woy wu rafet la, waaye dafa woññeer bi woy wa, jël jikko yëpp woyaat moom itam jox ko, won ko ni ko Cheikh Saliou moom woy woowu. Kon loolu moo doonoon liggéeyam. Daf doon liggéey ni dongo yi, di jaamu Yàlla ni imaam yi, di dimbalee ni borom alal yi. Kon société bi moom defaral na ko li mu war a def ba tey mu wàccub liggéey. Damay wax ni nee ñu wàcc na liggéey, dañ koy waxal ñëpp, waaye kii ko def, ndax moo dem fa mu tàmbalee woon gopp ba, Yàlla fekk ko foofee ca tool ya. Fii kër yi féex na lool, kër gi yaatu na lool, ma ne na fee def lu ne te moo jige, waaye fee la doon xaar boroomam, ndax foofu la tàmbalee woon, foofu la tàggoo woon ak sëriñ ba, fa la ko sëñ bay fekkaat ca waar wa. Jërëjëf, yal na ko fi Yàlla yàgg nu di ko nettali, ñu yàggoo toog di ko ñaanal Yàlla sotti ci moom ndami xiiwal yu dul jeex, te am nañ ci moom yaakaar, ndax bëggul woon ci àddina dara, Yàlla rek la bëggoon, yonent bi la bëggoon, gaa yu baax yi la bëggoon. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay. Damay fàttali ko ay jamono mu jóge Makka, téere bi mu ma indaaleel ay tom yu bari la, waxuma la jënd ko ci xaalis, waaye teg ko ci avion di ko fayal rek bari na. Mu indil ma ko ngir bëgg gu mu bëgg xam-xam ak bëgg gu mu bëgg a soññ jëmm ji ni ko del jàng xam-xam. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi koy jaale ñëpp.
Jërëjëf imaam sëñ Cheikh Gueye, yaakaar naa ne li nga ci seere loo dund la, loo xam la. Sëñ Cheikh nag moom yaakaar naa ne wax ci moom sax daanaka wax ci mën na bañ a leer, ndax li ngay bëgg a wax doo xam fooy tàmbalee fooy kii. Maa ngi koy wax léegi, ma ne ko yanub xalifa général de Mouride lan ko yan, li mu fi toog lépp yanam bii du yanu, waaw, yanub lislaam. Te it damaa xool xolu lislaam mu tàmbalee ci juma. Nga xam ne julli moom mooy lislaam. Bu ñuy wax lislaam, lislaam mooy taaram julli la.
Wallaay wallaay.
Waaw, boo dikkee ci yoonu murit mooy tarbiya ak jàngale ak tasfiya. Yooyu dafa mel ni ba ci sikkar si nga xam ne ñu bari xañ ne mën nañ ko wax bañ a xam ci sëñ bi ne cosaan li, waaye moom da koo dundal ba ñëpp xam ko moom.
Waaw, moom de li ma la wax léegi rek mooy dafa dund diineem, dund ak taalibeem, te boolewu ci leneen, di liggéeyal Yàlla, te la mu koy liggéeyal aw ñaq boppam la bëgg mu jiitu ca. Léegi damay waxtaan ak benn dongo ci dongo yi, mu ni dañoo aman genn keesu daayira, am lu ñu bëgg a def, kenn ku ne am loo ca sasoo, ku ne ñëw bindu. Ma ñëw di ko won kaye bi, ni ko diw moo joxe nangam, diw moo bindu nangam, diw moo bindu nangam. Mu ni ko may bind ma, ñu bind ko, mu génne la mu war a joxe joxe. Kon li muy tekki mooy li mu daan wax ni bu leen ma génne ci mbooloo mi, ci seen mbooloo laa bokk, damaa bëgg lu ngeen di def ngeen boole ma ca, ma ñëw bokk ca. Loolu la doon jëfande. Moom dafa bëgg a liggéeyal diine, liggéeyal Yàlla ci biir jaam yi. Lu nit di defal diine, defal na ko diine. Te it bëggul woon lenn lu lënt. Liggéey yi ngay dégg yëpp, alal ju lënt du ci dugg. Bëggalul état dara. Du caagi nag dafa contre état de, déedéet. Lii la bëgg xam lu ciy dugg nu mu demee, ba loo ko mas a jox ci yéene dana la gërëm, sant la, ni la dimbali ma, joxal ma ko ñu ko gën a aajowoo. Ndax fii mu lii muy liggéey, lii mu ci jëmale du jeex mukk. Lu dul jeex nag jërul sakkanal, jërul yokk. Yal nañ ko Yàlla fayal rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seydina, jërëjëf. Ñu sant imaam sëñ Cheikh Gueye, di ko gërëm bu baax ci kàddu yu am solo yi.
Nga xam ne jëmale na ko Serigne Cheikh Saliou, yal na ko Yàlla tàbbal àjjana yi firdawsi, wanale ko waajuram bu tedd wa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.